Bismillah. Góor Yàllaa ngi am ba léegi de, waaye tam ñiy gore ngay gore ba léegi ni lee. Tribune yéene kaay ne Khalifa Sall day, waaw, lu tolloo 900 ci ay fan yi nga xam ne nag maanaam moom la def ca kaso ba démb, waaw, nam ko màggalee daal ak ay nitam, wane na ne xel sax xalaatul day muy dellu ginnaaw di wéer ngànnaay ci xeex bi nga xam ne moom la ne xel xalaatu ko mukk ci këru àdduna. Ndaxte Khalifa Sall day, waaw, nee na nattu bi daa gën a dëgëral suñu ànd bi laa la wax, barke Rasulullah. Te ànd boobee day, waaw, ngeen ànd ak man, ah, daa gën a dëgëral nag sama ngor, wàllum dignité maa la ko wax. Jaay sa ngor ñàkk fayda mukk. Les Échos yéene kaay ne en tout cas Khalifa Sall day, waaw, tey la gën a gore, il reste digne, barke Rasulullah. Ba noppi ne daal di ne ñaax ay militant laa la wax, parce que Khalifa Sall nee na leen boo leen tëddee nelaw leen, walaay boo leen tëddee nelaw leen, vous pouvez compter sur moi ngir bëgg-bëgg bi nga xam ne nag maanaam moom la ñu am ni le day yéene bi ci Sénégal gi ñu bokk, waaw, tey lay ma de maa la ko wax. 24 heures yéene kaay ne en tout cas Khalifa Sall day, waaw, fa mu nekkoon jugu fa ba léegi ni la day déedéet, maanaam am ay ambition présidentielle, waaw, Khalifa Sall teggiwu ca dara ba dara booloo jeex. Waaw, xaafaa ngi ñëw, xaafa ngi ñëw. Khalifa Sall ne ñun dey taamuñ nag yoon woowee nga xam ni moom lañ tuddee waxtaan ba juboo, xalaatuñu ko sax, wala su ko jébalu xalaatuñu ko sax, déedéet. Moom kay yoonu dëgër gi la ñu jël, kenn mënuñoo tiital laa la wax ci natu wii nga xam ni kon moo nekk suñu kaw, gën a kattanal ngëm-ngëm géeg dëgër gi rek. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas Khalifa Sall day, waaw, tontu na président Macky Sall day, waaw, message bu saf sàpp sax, ndaxte Khalifa Sall nee na gis nga Sénégal gi, ah, moo sutub lees fuuf suñu bëgg-bëgg yii ñu ne Sénégal a sutub lees suuf ay ngand ngandalu yoo xam ne kon du mujj fenn. Te gis nga dafa yabluwu sax te toroxlu nga may jéem a xañ man samay bëgg-bëgg, samay ambition, nga naan nag ma koy jéem a xañ ngir réew mi lee, ah, tàyyi ko laa la wax. Khalifa Sall ci Critique yéene kaay ne man nag maa ngi xalaat ak a bàyyi xel bu baax a baax soxna yii ak góor ñi nga xam ne ci 900 fan yi lée daañu ma seet benn yoon jàpp ñaari yoon, ñii ngay jóge ba Kaolack, ñii Tambacounda, ñii Touba, ñii Louga, ñii Thiès, ñii Njaaréem di Diourbel ak yeneen gox ak yeneen gox sax. Waaye man Khalifa Sall day, waaw, maa ngi bàyyi xel ak rafetlu de doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nekk ca bitim réew di ma jàppale, ñii ca France, ñii ca Italie, ñii ca États-Unis, ñii ca Maroc, ñii ca Espagne ak yeneen gox ak yeneen gox sax. Maa ngi bàyyi xel tamit ñi nga xam ne ñëw nañ ba fii ci kaso bi seet si ma, waaye ñi nga xam ne tamit ñëwuñ de, waaye ñi ngi ñaan fu ñu toll suba ngoon guddeeg bëccëg. Mamadou Diop Decroix day, waaw, ci 24 heures nee na Khalifa Sall day bu doon capitaine la ci wàllum politique, waaw, nekk na léegi général, jël na galon te kaso bee ko ko def, yayool na ko légitimité, waaw, waaye am na way wudul fay historique moom xaaf ci jamono joo xam ne Khalifa Sall day ma nga ca kaso ba, waaw. Tribune yéene kaay nee na nguur gi day bàyyiwul Ousmane Sonko de, song nañu ko de maar di Italie. Libération yéene kaay ne mbóot mi nga xam ne moom la Ousmane Sonko bi le suli day ca feeru Falémé ah, Sonko daal li mu wax, waaw, du fi lu bees, te baaxul tamit te cax garantie bi mu wax ci suñu trésor bi lee ci kaw Turquie, waaw, Turquie yooyee ak seen fukki atu Yàlla yi leen liñ fi nar a am, ah, réalisation yi nga xamante ne ni nguuru Sénégal ga war na koo def ci ay bànqaas infrastructure ba ci main d'œuvre Turquie, loolee dara nekku ci dëgg laa la wax. Mimi Touré ci enquête yéene kaay, waaw, nee na Ousmane Sonko daal li mu bëgg kut koo kut nekk njiital opposition bi ba koo jaare nag ci fitna ak ñàkkum yar, loolu mënta ne. 24 heures yéene kaay ne Moustapha Diakhaté day, waaw, song na Mountaga Sy njiital APIX ak ministre mi Sophie Gladima Siby, ndax Moustapha Diakhaté ci Les Échos yéene kaay nee na xool leen ñu toog ba ay tuuma jóg ñuy doog a leeral askan wi lée négociation yi dox ci diggante Turquie ak nguuru Sénégal. Xoddale balaa ngay lakkale la ñu wax. Dakar Times ne en tout cas dossier 94 milliards yi day, waaw, mais lii kenn mësu koo gis laa la wax. Assemblée nationale ci boppam moo tere Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République, kon def liggéeyam. Waaw, du plénière du dara, assemblée daal la nga noonu rek. Source aané Ousmane Sonko day lañ koy weddi bari na. Waaw, xoolal ma coowal feer bi le, coowal 94 milliards yi, député yi mu ne woon duñu fay impôt, oto Moustapha Niasse nag tere bi nga xam ne kon tere nañ ko ko ne ko sa livre bi doo ko génnee ak yeneen ak yeneen sax. Arona Dem bu Vox Populi, waaw, nee na journaliste bi daal dem jëli ñëw nit li la fa xew, compte rendu rek, nekkul ne journaliste bi nag moo naan waa ji wax na dëgg wala waxul dëgg. Moustapha Diop bu Walfadjri, waaw, nee na Ousmane Sonko daal moo leen gën a xam ne lii muy wax bu ci amulee ab firnde di ab preuve bu ndaw, boppam lay tuuteel rek, boppam lay tuuteel, crédibilité am yàq. Waaye Ousmane Sonko day, waaw, yayool na nag ñu jaajëfal ko bu baax a baax, ndaxte moom de lu bon bon mi ngi dugal ci nopp sénégalais yi dara, looloy dëgg. Iba Barry Camara, waaw, nee na en tant que opposant Ousmane Sonko daal nii muy def noonu la di yëglu alerté, dana tax ba suñu kilifa yi lée di respecté suñu loi yi ak suñu règlement yi, dëgg la. Waaye Ousmane Sonko daal dama ni jërëjëf rek Ousmane, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf. Termine yéene kaay ne waaye yow lan moo tax ba nguur gi lée mel ni ku neexowul rek ak transparence, nguur gi daal bëgguñ dara lu leer maar di tali, waaw.
Lan moo taxoon suñu alal jëlee di ressources naturelles yii ñu daal di koy jébbal président de la République rek, ku ko neex daal di jox? Eh waay Samba, Eva Joly waxoon na ko de, nee na xam nga catu Afrique lan la? Afrique ñun suñu cat lan la? Mooy am ay kilifa yoo xam ne daal mat nañ leen doon doyee. Qualité dirigeant africain mooy cat li de. Réew mi quotidien ne doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo dee ca Rëbës day, waaw, autopsie bi courant da leen a maas. Njabootu Moussa Ndiaye ga lànk nañ ba tëdd ca suuf laa la wax. Critique yéene kaay ne waaw, seen famille bi kay nee nañ danañ ca dem ba sës te fu mu yem neex. L'Observateur ne xanaa xamoo ne looloo tax ba ñu woo ministre Malick Sall daar daar mu ñibbi si waat ci réew mi. Waaye Amar Mbaye ma ñu rey ca Thiès, ah, yéene kaay gi nee na policier bi di El Capo day génnee nañ ko ndànk Thiès. Ma Fatim Mbaye mi nga xam ne nag maanaam moom mooy bàyyi gone ga day ci enquête yéen kaay ak L'Observateur, waaw, nee na sama doom ji dañ koo rey, te ñi nga xam ne nag maanaam ay seede la ñu kon am ci ay seede yu leer nañ, dañ leen a menacé ne dañ leen di rey. Maar day taali, la ilaha illallah, ah, doy na waar de. Sud Quotidien ne waaye mbalit mii niñ koy sottee ci mbedd mi liy jàmm la, ñàkk bëgg seen réew rek, incivisme, ndox yi bon yi nga xam ne kon ñu ngi koy sotti tamit ci mbedd mi. Xam nga su gouvernement bi ne bëggatul gis benn mbalit, zéro déchet fii ci Sénégal gii, ah, xam nga ne ñii dañuy théâtre rek, loolee mënul ne. Alaaji Mamadou Sonko, waaw, nee na loolee day dana miti lool, du yomb de pour dem ba Sénégal dootoo gisati benn mbalit mu mel ni réewu tubaab yee, ah, dama ne la du yomb. Léegi nag gis nga ñoom Khalifa Sall ak Sonko ñiy liggéey ci mbalit mi, président de la République, ñoom ñëpp nañ xam ne suul gaz moom du ko teree xeeñ mukk. Boo paree mën a ne tëjal.